Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii si nu aéroport Blaise Diagne. Tey nag ñu am ci mbégte nag bu baax a baax a baax, ki nga xamante ne moom mooy Mbagnick Kaïré wala bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang di Maguette Seck. Mu nekk combat boo xamante ni da cee war a mën a wane boppam. Il fait nag ban heure a jot, sama gaay? 2h25. Kon xam nga ah. Waaw, mu nekk journée boo xamante ne Go et Salam ñoom ñoo tëgg loolu. Di ci remercier nag bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw. Mu nekk koo xamante ne suñu frère la, ndax mënuñu koo bañal dara. Am 2 heures du matin ñoo jël si mbër, nekkul loo xamante ne macha Allah, di ko ziar bu wér moom suñu frère boobu Baba Diaw. Mbagnick, ci loo ne?
Waaw, gannaaw ñu sant Yàlla, julli sant di ñaari waajur, maa lay sant bu baax, di sant Baba sama coach ngi nii ak lii nii. Saa yi moom amuñu fayam quoi, wax dëgg Yàlla, lépp moom la, lépp moom xam na sama qualité, xam na man maa may jàppale lamb ji booy maa leen mën, wax dëgg Yàlla. Moom doo xam sama qualité quoi.
Doo nuyoo ba pare.
Waaw, dañ nañ lii sama yaram a tàng quoi, wax dëgg Yàlla.
Championnat bi daa commencé gi nii.
Non, championnat moo war a commencé déwén incha Allah.
Mais championnat bi dafa war a commencé déwén. Xam nga sam nekk sa yaram moo tàng, ñu gën koo tàngal. Dafa war a commencé déwén. Dafa mel ni booy yi kii fii nii nga bëgg a ngay kii, man moom dama tudd booy, mais booy yi dafa mel ni nga bëgg a attaqué.
Waaw, booy lappi lappi di bëri, wax dëgg yaa ma gën a xam. Booy non, du ma tudd seen tur na, wax dëgg Yàlla, dafuñu fi lu mu fi deful.
Booy ndaw yi.
Waaw.
Ay ñoom Diop de Pokola, ay Liss Ndiago.
Ay Caat Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall.
Championnat laa bëgg gars yi lii ko quoi.
Loolu ko loolu tax nga yokku dem baaba ne la yokk cere doon.
Wax dëgg Yàlla, loolu tax may liggéey, mais du Maguette Seck quoi, mais sama grand la nag, champion la. Wax dëgg Yàlla, mais gars yi ñoo tax may liggéey.
Ñaata mois nga def Maroc?
3 mois.
3 mois nga dem bàyyi ñëpp.
Waaw, bàyyi gars yëpp, yaa ma gën a xam, dama am sas sa quoi. Ma jugee jeune Medina yi, jóg Derklé, cité Asecna, cité Marine, xaar Yàlla, Grand Yoff ba Kër Ndiallo quoi. Moo tax ma toog ne man amatuma droit def erreur. Mbagnick boobu gars yi xamoon nag, Mbagnick bi bokkatul quoi. Parce que ba ma demee foofu du lii naa quoi, yaa ma gën a xam, jëlee naa fa expérience. Waaw, expérience du question entraînement ak leen, mais da ngay lii quoi.
Pour une première fois nga voyagé, toog fii ak voyage bi foofu noonu, ci côté entraînement yi, ban différence la?
Non, foofu récupération bi quoi, wax dëgg Yàlla, foofu moom da ngay toog ay 3 jours parce que doo génn 2 jours. Mbagnick moom koo xam ne wër rek lay def, mais foofu moom ba ma fa demee aw ma temps lii entraînement, dugg sama néeg, wax dëgg Yàlla, waaw.
Serigne Adio.
Mais dañ koy laaj rek balaa ñuy ñëw si làmb ji, pourquoi le choix de Maroc?
Face caméra.
Lan moo waral Maroc? Dëkk yi bëri na fi, mais nga bàyyi dëkk yëpp taamu Maroc.
Non, lépp sama waay la, sama président bi la, Thiam Production, moo jëg saa rek daggal ma billet moom. Dama jëg saa rek ñu fekk ma kër Ndiaye Lo buubu may indi ma. Man loolu laa si am.
Lan nga jël jàng foofu lu bokkul ak li nga daan gis fii, li nga daan daj fii?
Non, récupération bi rek yaa ma gën a, loolu la rek waaw.
Kese moo fa am.
Waaw, récupération kese.
Ok, nga jëm combat bu am solo sa yoonu làmb, maanaam combat bi nga xamante ni mën na la mayaat beneen opportunité. Tey ngay waajal ki nga xam ne mooy Maguette Seck, jiitu la si làmb, amaana def na lu nekk si làmb li nga xamante ni dafa gooku. Tey pour nga mën a daan kooku Maguette Seck, ginnaaw li nga fi indi tey li nga xam ne convaincre na ñi lay seetaan, parce que mel nga ni nga war a mel, macha Allah, leneen lan la laaj pour nga mën a daan Maguette Seck?
Non, lépp liggéey bi la rek, sama coach si laa àndal. Kii ku ko xam-xam ne li gërë ko remen lay def, wax dëgg Yàlla. Bu dee bëri moom, Sénégal kenn dàqu si bëri. Lépp moom la quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais Mbagnick, ñu gis li nga xamante ni mooy Mbagnick bañ gisoon ak bii am na différence ci côté maturité ak corpulence bi. Ñu gis ni da nga ñëw attaqué directement ñi nga xamante ni tey ay booy lañ, donte bu fekkee da ngeen a bokk génération sax, peut-être bu leen njëkkee bëre tamit. Ñu gis dafa mel dafa am loo bëgg a dabaat ci làmb.
Non, ñoom laa bëgg dabaat, wax dëgg Yàlla, parce que visé wu ma leen sax, Yàlla xam na loolu. Mais dama toogoon temps di nelaw, ma xam ne non, maa ngi nelaw. Ba ma demee ba Maroc laa xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi nelaw, waaw.
Léegi yeewu nga?
Non, yaa gisoo ma, xanaa doo xool yow. Wala ma biddanti.
Loo sentir sa yaram?
Ba mu jaral la nga wax li nga wax.
Non, liggéey rek, liggéey bu métti wax dëgg yàlla. Ñun ay jour Korité saa daf ma yóbbu géej. Jour Korité saa yi xaw na dañ doon contact contact yu métti géej. Liggéey bu métti, yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Mbagnick, ñu ngi lay siyaar. Gis nañ nga dem, macha Allah, liggéeyaat. Ñu gis beneen changement ci état wu Mbagnick Kaïré. Important combat bi nga jëm la, adversaire bi la, wala sa carrière ngay liggéey moo tax tey changement
ak booy yi?
Non, sama carrière la quoi, sama carrière la. Parce que booy maintenant dañ ma sas quoi, wax dëgg yàlla, sama carrière la.
Mais ndax xam nga ki ngay bëre, Maguette Seck?
Non, bu baax a baax. Ba muy bëri kéwél sur loolu laa ba ma nekkoon sa premier combat. Ba xam naa ko bu baax a baax. Bëri na ay kéwél, ay armée, ay doomu jala, xam naa ko de. Xam naa ko bu baax a baax.
Xam nga ni am nga ndaanaan.
Non, ndaanaan pire, champion la, gars yi dañ ko fi bàyyi. Moo tax ma jël ko.
Tey ngay bëre ndaanaan mel Maguette Seck, nga am ci loo jógee, gars yi di la xaar. Te nee nga championnat bi dafa war a démarrer waat. Ndax xam nga tey combat bi lu mu la mën a may si biir carrière?
Non, liggéey rek wax dëgg moo tax ma génn, moo tax saa yi paasal ma génn. Loolu la rek.
Lan lañ mën a xaar si diggante Maguette Seck?
Non, xeex bu métti, bëri bu métti, yaa ma gën a xam. Ah, du Mbagnick moom ko xam xeex nga xamee, day xeex par la force.
Moom xeex da cee fekk baax de.
Wax dëgg yàlla, day xeex par la force, day xeex, day bëre moom. Waaw, wax dëgg yàlla.
Bukki timis la daal.
Non, day xeex, day bëre. Mbagnick moom ko xam-xam day xeex. Waaw.
Léegi lan moo tax nga bàyyi fi booy yi nga xamante ni sa génération, wala booy yi nga xamante ne dañoo saf, nga dem jël Maguette Seck? Ndax ñi ngi ne gars yi sax ñu ngi la koy tooñee naan paa nga jël.
Non, Maguette Seck du paa de. Seera nga ko maam ak doomu jala ak mo armée mujj bëre góos jàmbaar. Non, man jàppee ma ko paa de, paa amu fi. Waaw, paa yi ngi armée de.
Te grand contre petit dafa xew.
Ah.
Te gis nañ ni grand contre petit xew na, te grand yi petit yi
ñi bëgg a rey grand yi bëgg a rey petit.
Non, moom dafa toog nekk dafa manqué problème adversaire.
Waaw.
Man moom dof laa, xam ma fi métti ak fi lii, ma man ku ma jox ma jël, waaw.
Mais yow lan, yow Mbagnick, yow Maroc lan nga fa jógee, yow lan la? Yow da nga jàpp ni Maguette Baba Diaw kii lan la, yow luy sa problème, naqari deret bi mooy la?
Non, Maguette Seck champion la, xew ma ko de. Maguette Seck ba muy bëre maa bëre, mais li ñu liggéey moo métti rek. Kan? Maguette Seck mën ma jur nga ma mag. Ah.
Nee na yaa ko mag.
Waaye Maguette Seck mën ma jur nga ma mag la. Waaw.
Maguette Seck, est-ce que magoo ko, Mbagnick?
Ah non, garaawal, mën naa ko mag coolul.
Mais lu ñu mën a xaar ci yow ci xeex, bëre, ndax gis nañ xale yi fi nekk nag ceer dañoo soxor di mobiliser. Diop 2 dafa saf, day mobiliser. Nu mu tudd kan, Pokola Balde day xeex, day mobiliser. Prince day xeex, day mobiliser. Thiatou Daouda Fall barki démb ak Ndiaye ak Pam Ndoye, Liss Ndiago bi ngi préparé ak Zos. Mais est-ce que booy yooyu tamit pour bëre ak ñoom, pour atteindre leen, est-ce que dina mën a?
Jacob moo gën a saf booy nga tudd yëpp. Te ba may bëre ak moom pare wu ma, te xool combat bu mu ci daj.
Waaw, nee na combat, sa combat moo gën a métti.
Toog na ne combat moom Mbagnick mooy meilleur combat. Te boobu pare wu ma, dama nekkoon mbir naa di taxawal rek. Asuma Mbagnick bu pare. Waaw.
Kon jàpp nga ni léegi pare nga.
Non, pare naa. Non, da ngay lii nii sax, da ngay xalaat.
Loo yëg sa yaram?
Non, ànd liggéey rek, lépp coach la quoi.
Mais lan nga fa entraîné comme lan? Lan la gënoon soxla?
Non, musculation ak lutte ak bëre ak gréco-romaine, waaw.
Lan la gréco-romaine?
Waaw, parce que ça ki champion la si quoi.
Mën nañoo xaar ko Mbagnick daan gars yi di gréco-romaine bëri kii nu mu tudd, capax gars yi, nu mu tudd, mbot leen ak yooyu.
Non, lamb ji moom lu ne xaw na, lu ne mën a xaj moom. Wax dëgg yàlla, maam Maguette Seck lu ne kañ.
Mais na Samba jaaga xeex ak moom, parce que li ma def ak booy doomu booy jalaaw, xeex bu metti ba.
Ah, sama ñaar Sama ñaar combat nga seeraan.
ñëpp jug taxaw. Yaa Jacob de mën laal si mil sapo pare sa ay mbir.
Te Jacob moo gën a sax booy. Bu dee saf ak dëgër ak gëm entraînement dëgg moo leen gën li te moom tëwu ma.
D'accord.
Waaw.
Mais kii lay bëreel mu ne yow mënoo koo attaqué, liñ naan da nga am ñooy attaqué ak ñoo dul attaqué. Moom Maguette Seck dégg nañ mu ne yow xale nga te soo ñëwee dina la def yëfu xale, wala xale bi màgg na.
Ah, moom dafa toog signature ne bu arbitre sifflé day ñëw, moom loolu la wax. Man maa ngi xaar nañ daje.
Bon daje.
Nañ daje, buñ daje bomb yi tàkk rek.
Runkum daje.
Waaw.
Ah, te bu la woon ci xeex, pare nga pour xeex ak moom ba naaw?
Ah, bëre dóor la ñu wax. Mbañ moom képp ku xam ci xeex nga xamee.
D'accord.
Waaw, dañuy xeex, dañuy bëre moom.
Moom nee na moom nga bàyyi ko moom mu diriger, te Mbagnick mosuma koo gis mu bàyyi. Est-ce que tey pare nga bàyyi ko mu diriger combat?
Non, dama koy xaar moom. Maguette Seck moom ma diriger wax dëgg yàlla. Yóbbu ma waa Medina, Maguette Seck di ma diriger tamit.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan ngay wax waa Medina? Say supporters, ndax gis na dañoo gis Mbagnick bu pànk, man laa gis ceer Mbagnick bu décidé, mais détermination bi bala nga ñëw ci message ak Medina bi, ñu ñëw ci Baba ak sa coach bi. Détermination bi lan la? Dafa mel ni da nga am benn motivation boo xam te ni li doon nelaw ci yow nga yee ko.
Loolu moom dëgg la. Ba ma demee Maroc di entraînement, combat booy damay toog di seetaan, man ma toog seet yeddaat sama maam ne lamb mu may commencé raw. Loolu si laay gën a lié quoi, yaa ma gën a xam.
Mais sa boy yi ñu gis nii ñu ngi def ay erreur di daan.
Non booy, non, ay champion lañ nag wax dëgg yàlla, ñu ngi liggéey, ñu ngi mobiliser, waaw. Ay ndaanaan lañ quoi, dam leen koy nangul quoi.
D'accord. Léegi looy wax waa Medina?
Waa Medina maa leen woo si combat bi rek. Medina bi yëpp, waa Dames, waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Rebeuss, waa Cité Asecna, Cité Marine, Derklé, Xaar Yàlla, Grand Yoff ba Kër Ndiaye Lo, Du nuyu sama papa ak waa écurie Soumbédioune yëpp. Waaw, dirigeant yi, maxu grand père ak sama coach mën a entraîné Maroc, coach moom wax dëgg Yàlla vraiment kooku moom amuma fayam. Wax dëgg Yàlla ku baax la. Ak ki ñu naan Ibou Socé, Ibou Socé gëree dëggal magu Baba Jaxal la. Kooku moom wax dëgg Yàlla champion la, jàpp na si quoi. Waaw.
Foofu am nga fa plat préféré bala ma laa bàyyi?
Non, saa moo doon togg affaire yi, man xaw ma lekk.
Am nga fa plat préféré? Ndax mag ñi da nga daan toog ñu lay toggal, awa di la toggal ngay lekk, mais xam foofu am, est-ce que am nga fa plat préféré?
Lekku naar yooyu moom xaw ma quoi, seen lekk dafa xaw a reetaan sax boo koy wax.
Boo koy ban lekk nga fa kii?
Ay mësëmbal ak dafa xaw a lii nii. Waaw, yow dafa xaw a reetaan quoi.
Mor Kankang dama koo laaj, mu wax ma ay làkk yoo xamante ni foofu noonu, mais am na ay làkk yoo fa commencé woon kii?
Non, man wax dëgg Yàlla dégguma làkk bi nag.
Mais amul benn làkk boo si jàpp boo xamante ne dañ la koy wax?
Non, sukuraan rek, merci. Sukuraan laa xam quoi.
Ah.
Waaw, loolu laa Ah.
Mës nañ la cee nax? Mës nañ laa nax ci xaalis wala ci dara foofu?
Non, mën naa am nax nañ ma si nag, wax dëgg Yàlla.
Ñaata nga daan joxe?
Da ngay joxe beneen billet, mais bu ñu la wéccee da ngay bëgg lii. Billet ay 20 dirham ak 30 dirham, yaa ma gën a xam.
Noonu lañ daan joxe?
Waaw, yooyu Kenn naxu ma si.
Kenn naxu la ci?
Saa moo si jàppale sax. Xam nga saa moom Maroc def na fa 15 ans moom, saa moo ma jàppale si yooyu noonu.
D'accord. Léegi sa relation ak Baba Diaw, donte sa papa kon li mu wax dafa nekk loo xamante ni rek moom dañ koy bàyyi mu dem, ndax moom depuis enfance dala ko may, mais relation bi est-ce que am na leen loo xamante ni gis nga ci lu bees?
Non, Baba moom sama père lu ñu naan père sam daf may taxaw bépp côté. Wax dëgg Yàlla, ku la fekk nga toog mu daggal la billet Maroc, daggal sa coach nii. Chaque mois mu yónnee lii nii, yaa ma gën a xam. Kooku amuma fayam.
Mu yeneen dinoore bi.
Non, lépp lay lii, yaa ma gën a wéef bi kañ day dal chaque mois. Waaw, Baba moom amuñu fayam. Man moom bu nekkul woon moom, moom damay bàyyi làmb. Wax dëgg Yàlla, bu nekkoon Baba loo fay defati, parce que lépp moo ko des. Waaw.
Acca coach, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dolli ziar.
Noo gisee sa coow grand frère ñu naan Diène Kaïré, Fils de Balla?
Waaw.
Loolu logique la wala?
Diène Kaïré, Jackson tamit, combat yooyu tamit.
Combat logique la, mënu leen bañ. Non, man dama naturel la, combat la yooyu.
Moog Fils de Balla.
Ko yëpp combat la.
Mais Diène Kaïré, Thiat Daouda Fall?
Non, du combat, wax dëgg Yàlla. Na liggéey, na liggéeyaat quoi, champion la. Thiat Daouda Fall, Mbagnick mooy combat. Waaw.
D'accord. Léegi mook Jackson?
Combat la, mook Fils de Balla combat la.
D'accord.
Loolu moom man du ko nëbb, day toog sama wax ko. Chaque jour mag saa dañ ci wax téléphone.
Daa mel ni kon yow booy yi bëggoo ñu attaqué sa frère.
Non, mënu leen bañ. Ku dee mel ne Jackson, Fils de Balla, Diène moom mënu leen bañ, wax dëgg Yàlla.
Mais yeneen booy yi?
Non, yeneen booy man la ñu war a bëri. Thiat Daouda Fall, Mbagnick Kaïré, loolu boo ko tëjee arène nationale xanaa 2 heures stade fees.
Waaw.
Waaw, man la ñu bëri.
Acca, macha Allah, maa ngi lay ziar coach.
Maa ngi lay dolli ziar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma leen di nuyu yéen ñi fi teew yëpp. Di nuyu Baba Diaw, ñu ko naan Thiam Production, nga xam ne moo ñu yabaloon yoon ñu yàqamti ñu. Ñu dem Maroc, moo ñu dagal billet aller retour, di ñu envoyé dund chaque fin du mois. Lépp mu teg ko ci yoon. Mais ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw.
Mbagnick nag, loo ci mën a wax?
Waaw, Mbagnick li ma ci mën a wax bëri na. Ndax xale la, dafa am avenir ci kanamam, jarul muy yàqamti. Loolu laa ko njëkk a conseillé. Ay ñoom Modou Lo, ñoom Boy Niang, ci loo boobu la bokk. Bu fekkee ni nangu na liggéey, nangu na déglu ay conseils, nangu na déglu ay dirigeants am, surtout ñu koy jàppale, ci loo boobu la bokk.
D'accord.
Parce que doomu mbër la. Te moom ba ma koy xam, papam ba muy bëree, man dama doon topp ci ginnaaw papa ji. Moom da doon ñëw ci écurie bi di contact, di contact, nekk xale bu ndaw mu jën keere yàgg na. Kon kii bu nekkul champion dañ ko koy laaj. Comprendre nga? Léegi man xam nga ba mu ñëwee Sénégal damaa ñëw gis, xam nga ma gis ko, xam nga ñu koy xaw a négliger benn instant, te moom champion bu mag la. Xam nga ñu koy xaw a négliger, ma ne Baba kii jug leen ci ay affaire am, parce que yéen a ngi sàggane koo xam ni dafa war a nekk champion ëllëg. Foofu ngeen jéem a def ci moom, foofu ngeen jéem ko may confiance. Confiance bi mooy lan? Mooy dañ koy génnee dëkk bi, mu dem jàng tuuti expérience. Ba ñu tukkee nag, Yàlla def na mu jël ko yóbbu ko académie bu ñuy wax El Jadida, boo xam ni lutte olympique moo fa am, lutte libre ak lutte gréco-romaine. Boo déggee lutte libre, lutte libre mooy comme bëre Sénégal, bëre simple. Boo déggee lutte gréco-romaine mooy bëre boo xam ni amul jàpp tànk, yaa ngi dégg?
Action sur action.
Voilà, non, action yëpp ci kaw la. Yaa ngi dégg? Voilà, foofu laa ko yóbbu, muy def ay préparation, en même temps muy def ay musculation am, en même temps ñu koy contrôler lekkam, naanam, récupération bi, lépp dafa tegu ci yoon, macha Allah.
Merci, kontaan nañu.
Waaw.
Acca, fii tëjee ak yéen mbokki internet yi, muy ki xam te mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mbagnick nag bu fi jooy nag. Acca Baba, ñu ngi lay ziar. Ñëw ni Baba kay fi. Acca.
Man dama doon entraîné nag, man nag caaxaan.
Baba, ñu ngi lay ziar.
Waaw Fatma, maa lay fay. Xam nga di nuyu ñoom Thier, ñoom ak ñoom Serigne, ñoom Dame, xam nga di nuyu ñëpp daal, di nuyu Paada Amdi, xam nga.
Mbagnick def ay si yow ay témoignage, ndax ku ne Baba Diaw ne Diène Kaïré, ku ne Baba Diaw ne Mbagnick. Yan qualité nga gis ci Mbagnick ba tey mu jaral la nga dagg sa xaalis, jël sa xaalis jox ko, investir ci mu voyager?
Lan nga gis ci moom, yan qualité?
Waaw Fatma, foofu avant tout ñii man ak ñoom yàgg nañ, xam nga, man ak ñoom yàgg nañ avant mooy doon promoteur, xam nga. Kon donc su Yàlla defee, su ma Yàlla suturaal as tuuti, su ma leen wanee ginnaaw, man du ma gor. Moo tax toujours loolu laay dëggal. Waaw, Mbagnick champion la, te mbër la, te mbër kaamin la. Bu ñu xoolee xam ne am na lu manqué si moom. Bu ma peng waxtaan ak man, dama ne ko incha Allah maa ma fekk ay fan ma dagal rek bee dagal ko bee ngeen dem liggéey ko. Te bu mu ñëwee nii xam ne état bi baax na.
Kontaan nga lool.
Bu baax.
Xam nga ne yàqoo sa xaalis.
Non, et puis dafa wax benn wax bu am solo, mooy sampan naa commencé gul.
Waaw, boobu dafa neex na la de.
Non, trop. Man képp ku may àndal toujours dama lay wan fulla ak jom et puis ak gëm sa bopp. Man soo gëmul sa bopp duñu ànd. Te moom dafa gëm boppam et puis nangu na liggéey, xam na fu mu bëgg a dem. Moo tax souvent xam nga dañ koy jàppale. Waaw. Lan rek laay lancé mooy tey képp ku jeune doon Médina, bis ba soo ñëwee ma jox la ticket gratuit.
Kon mobilisation bi bëgg nga ko defal une forte mobilisation comme ay moromam.
Non, dafa toll foofu te làmb léegi business la. Kon donc war nañ ko defal loolu. Mais képp kuy jeune Médina bëgg a dem làmb ja, incha Allah soo ñëwee ma tegal la bee ak oto pour ñu dem supporter ko, may ko doole, may ko fit, yokk ko jom, mu mun dugg si loo boobu.
Ci loolu lan booy yooyu noonu, booy moom làmb ji pour l'instant.
Non, moomaguñ ko.
Moomaguñ ko.
Moomaguñ ko.
Mbagnick ñëw na, Mbagnick nga ne.
Fatma, du caaxaan de. Mbër la, mbër kaamin la. Tey am na ñu ñuy tudd, wallahi état bu mu nekk nii, su Yàlla boole ak ñoom ñu xeeb leen. Te jamono yi wallahi jaral na ma lu nekk si làmb.
Macha Allah, am na solo.
Képp ku yeewa maintenant nag nga jox ñu cër ba ñu war a jox, foo nekk ñu fekk la fa. Man lu ma yéene Mbagnick ak Diène laa yéene ñëpp. Mais avant tout respect dafa baax si doomu aadama. Man ku ma jox respect ma delloo la ko. Yàlla xam na ko. Xam nga di naan ñaanal képp ku nekk maintenant te am combat, suñ boobu may la.
Ani Diène, offre yi bëgg bari na de.
Diène. Waaw.
Daa lëlu.
Non, comme li ma ñu wax sànq. Diène Fils de Balla combat la, lamb daaxu ko. Am na ñu ko bëggoon. Mais fay ñu lu tax Diène war mën a sëgg. Ndax xam nga ñii Diène def na si làmb loo xam ne tey am na booy yoo xam ne defuñu ko fi. Te luñ fay booy ku ko bëggoon fayu ma ko.
Parce que ñu ngi naan combat bi si yow la yàqu.
Non, yàqu su man.
Diène Kaïré Fils de Balla.
Luñ ko maam luñ ko fay bii passé xaaju ba koy fay. Fay ñu ko Diène.
Affaire cachet kon moo leen tàqale.
Kase bi.
D'accord.
Ama pour man nag soo bëggee combat fay lu jaaru.
D'accord.
Ku dul Fils de Balla Diène mën na bële ak yow.
Mook Jackson gis nañ affiche yi.
Làmb daaxu ko.
Pare ngeen.
Làmb daaxu ko, mais toujours man sama ngëm-ngëm mooy Diène Jackson si kanam la daaxee. Man lu ma gëm.
Ci la xaalis bi de ëppee daal.
Si la xaalis bi ëppee.
D'accord.
Si la xam nga si la combat bi di gën a Am punch.
am punch. D'accord.
Tey ñoom ñaar ñëpp sumay waay lañ.
Dëgg la.
Xam nga nit ki moom lépp lay wax rek la doon lu dëgg.
Dëgg la.
Mais làmb daaxu ko.
Macha Allah.
Mais su ma sañoon man Diène Jackson si kanam la.
Ci kanam la.
Waaw.
Revanche moo ko ci bëgg nga ko.
Combat la.
Ok.
Combat bu neex la. Tey su promoteur ñëwoon fay ñu du ko jox ñu sëgg.
Incha Allah.
Xam nga Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Kontaan nañ ci yow.
Yow moom sax yaa may wax loolu. Serigne Touba.
Merci beaucoup yow.
Ok, ñoo fa.
Ay tàggatoo wala?
Waaw, tàggoo maa ngi kii nii. Ñoom Cheikh Paye booy Derkele yi. Ay ñoom Dame maa leen woo bu baax a baax waa Derkele.
Bari nga tiitaroo doo ko caméra.
Non, maa ngi woo waa Derkele bu baax a baax.
Yow baax.
Derkele Cité Marine. Combat bi léegi lu baax wax.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.